Gannaaw bi nguur gi jëlee ay dogal jëmale ko ci dem ak dikk bi pour xeex mbas mi nga xamante ne dugg na fi depuis ñaareelu fan ci weeru mars, dem nañ ca rond-point Case ba seeti chauffeur kalandoo yi nga xamante ne ñoo fa nekk, ñu wax ñu seen xalaat ci wàll wi.
Asalaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam yaa booy.
Tur beeg sant bi ak liggéey bi.
Aliou Mbeng, di dawal kalandoo instant yi.
Di dawal kalandoo. Waaw, gis nañu dawalkatu kalandoo yi depuis bi pandémie bi amee ba léegi ñu ngi jàmbat. Bëggoon nañoo xam yow say kàddu.
Waaw, suñu kàddu moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax lu mu métti métti ñu ngi ciy faral dépasse. Waaye ñun kalandoo lu ñu gën a bëgg a kaas mooy maanaam feer bi Yàlla na jeex a jàmm, waaye bu jeex dañoo bëgg ñi nga xam ne ñoo yor wàllu transport ñu accordé, ñu xam ne ñun kalandoo liggéey la. Ndax tey bëri na ñoo xam ne nii tey ci lañ yor seen kër. Man mi waxee ne ci laa yor sama kër ak moroom ak moroom. Dañoo bëgg carrément ñu ne yem leen fii, bu weer dee leen fay lii, ñuy fay lii, ñu wuti kayit normal di dawal, ndax kalandoo liggéey la, arrangé na ñun ñu koy dawal, arrangé nag clients yi. Te ñu bëri ñoo xam ne ñu tere kalandoo am nañ ay kalandoo jox ko seen i jarbaat ak seen i mag. Kalandoo liggéey la, te liggéey bu dox la, ñu ci gis suñu bopp bu baax. Waaye nag ñu ne em leen fii rek, bu ngeen jàll Dakar ñu em fii, wuti leen ay kayit normal. Chaque weer ñu ngi fi mu ne nii kalandoo yi daw fii, chaque weer ñu ngi fay 2000 francs, 3000 si caisse état, dañuy fay juuti chaque weer. Ku amul juuti doo daw fii rue bii. Kon ñu ngi koy fay. Kon nañu dimbale, may jàmm, ñu wuti kayit liggéey, ndax métier la, liggéey la, ñu si gis suñu bopp. Waaye la sonal bi la mooy dañoo sonn trop si yoon wi ak suñu mbokk yi. Loolu donc mooy cat bi. Nañ wuti kayit normal. Ku mel ne police golf dañ leen, ñoom am nañ kayit normal. Ku am kayit da ngay liggéey. Police golf donc moo koy def fii nag, police golf, ku am kayit da ngay liggéey, ku am kayit doo liggéey.
Gis nañ ni ba feebar bi duggee fi le 2 mars ba léegi, yéen chauffeurs yi dañoo wàññi woon nombre bi nga xamante ne ñooy dugg si oto yi. Est-ce que loolu seen arrangement la woon en tant que père de famille?
Non, du arrangement, du arrangement, ndax bu fekkee da ngaa yor njaboot te njaboot nekk dëkk ba, nga war leen a dundal, te yaakaaroo lu dul transport bi kese nga yaakaar. Ñun la léegi ñaari client ngay jël te dëkk bi neexut. Client bi soo ko facturé passe normal dana ko mën, dana ko fay, mais du am lu mu ko fayee. Su boobaa day metti. Affaire bi metti woon na trop trop ci ñun. Léegi nag bi affaire bi déclaration bi ñëwaatee, ñu ne trois personnes tamit taxul mu régler situation yu bari, taxul mu régler dara, daa gën a métti rek. Daanaka nit dina nekk fii ba pare sax war a dépasse bu mu yóbbu dëkk pour mu am ko sax problème la, day am problème mu dépasse trop trop trop. Vraiment daal boo bëggee dégg dëgg moom affaire yi moom métti na trop, wax dëgg Yàlla métti na trop.
Ñoom chauffeur yi profité nañ ci sunu micro ñun waa TMS TV wax ñu yenn gàllankoor yi nga xam ne dinañ ko faral di nemmeeku ci seen liggéey.
Chauffeur moom ci toroxtaange la juddu te ci lay faatu. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom laa gis, ndax ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, suñ njiit yi baaxuñu. Syndicaliste yi ma gis Sénégal duñu syndicaliste yoo xam ne dañuy jàppale transport en commun, dañ koy dundal, dañ koy dundee, mais dundaluñ ko. Ndax amul benn syndicaliste boo xamante ni tey jii mën nga ne jàppale naa chauffeur Sénégal mu avancé, gisuma ko. Boppam rek. Syndicaliste boo gis Sénégal yor na kër, yori oto, yor immeuble, amul benn Sénégal njëriñ. Da nga fi dégg léegi ñu ne léegi dañuy su débb fan yi passé ñu ne dañuy grève, réussirul parce que gars yi gëmuñu leen, dañ leen a gëmut. Nit ki boo ko gëmul mënu laa wax loo def, mënu laa tere loo bàyyi. Ñoom daal dañuy dundee, amuluñu benn njëriñ. Waaw, li ci topp nag mooy ñun transport en commun moom, ñun moom comme dem marché dem dugg njaay, ñun noonu lañu mel. Amuñu benn sécurité, kenn défendre ci dara. Te képp koo xam ne tey jii da ngaa war a jóg ak muy maara ku mën a doon, chauffeur moo la yóbbu. Kon chauffeur am na solo.
Gis nañ ni toog ngeen lu toll ni 3 weer liggéeyoo leen. Est-ce que boo état waru see jël ay prime yoo xamante ne war na leen koo jox, wala nàmpaay lañ ko mën a tuddee yoo xam ne war na leen ko jagleel yéen ñi chauffeur yi?
Waaw, war nañoo jox ndàmpaay, war nañoo jox ndàmpaay lu doon sax, waaye syndicaliste rek la ñuy wax ak transporteur rek la ñuy wax, bàyyi chauffeur. Ndaxte chauffeur moom li ñuy wax rek tey boo joxee transporteur, transporteur ci poosam lay def, chauffeur du gis. Kon chauffeur yell na ñu dugg ci garage yi daal di jox chauffeur yi ndàmpaay. Chauffeur bu ne ñu ne ko jàppal ci nangam, chauffeur bu ne wala ñu ana chef de garage yi. Soo bëggee dimbali chauffeur da ngay ñëw ci garage laajte chef de garage yi, ñu ne mi ngi nii, nga ne maa leen jàppale lii. Bu ko defee ñu dajaloo ñun chef de garage, ñun chauffeur yi, ku ci nekk même bu dee 3000 wala 5000 ku nekk bokk ko. Su boobaa dinañ xam ne couvre-feu bii kat li Macky Sall def gis nañ suñu bopp, waaye nii nii moom gisuñ suñu bopp wax dëgg Yàlla.
Yéen si wàllum kalandoo ngeen di liggéey, gis nañ ne am na seen mbokk yoo xamante ne jox nañ leen ay nàmpaay, te yéen ñi nga xamante ne yéenay dawal kalandoo yi gisoo leen ci seen bopp. Te kalandoo ku ko xam-xam ne moom mooy jël client yi nga xamante ne dañuy dem ak a dikk si biir gox-goxaat yi. Loolu loo si wax?
Waaw, jox nañ leen, ñun joxuñu. Wax dëgg bu dee rond-point ba mu daj Gisuma kenn koo xam ne jox nañ ko. Waaw, joxuñu kenn, wax dëgg Yàlla, joxuñ ci kenn dara.
Côté feebar bi nga xamante ne tey moo taxoon seen liggéey tega temme, gis nañ ni tey ministre tuteur bi nga xamante ne moo yor wàllum transport muy Omar Youm jàkkaarloo naag askan bi, am yoo xamante ne enlevé na ko, ba xam gis ngeen ci seen bopp.
Alhamdulilah, lu baax baax na, gis nañ suñu bopp. Loolu baax nañ ko yéexee, li yàgg lañ ko waroon def. Yàlla moo aar ñëpp, li yàgg lañ ko waroon def. Li baax na, baax na trop vraiment. Ñu leen di sant, di leen gërëm, waaye nañuy jàppale rek ci wàllu kayit ñuy.
Est-ce que tamit jàppoo ni tamit bàyyi boobu mu bàyyi du gën a propager virus bi nga xamante ne moom lañ doon xeex?
Virus bi Yàlla nañ si dara, incha Allah. Loolu nit ñi ay mag jëm leen, ku ne na jël sama matuwaay. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla dañu aar ñëpp.
Waaw, say kàddu yu mujj.
Samay kàddu yu Waaw, ñu gën a góorgóorlu, gën a wuti ay kayit, wuti ay kayit normal, wut kayit normal daw oto ba mu wisit ñu gaare ko, oto am wisit daw, wut kayit normal di fay juuti, ñu bàyyi ñu liggéey.
dénk sa mbokku chauffeur yi.
Loolu dong la, liggéey la, liggéey la, ndax kenn ku nekk tey li ñu am bëri na ñoo xam ne ay salarié amuñ ko. Liggéey bu baax la, bu dox la, bu san. Waaw, waaye nag dañoo sonal ci kaw tali bi, loolu kese la. Waaye liggéey bu baax la, nañ état bi may ñu kayit ñu liggéey, ndax ñu koy tere yëpp am nañ ay oto yu daw.
Lan ngay dénk sa mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci garage bi?
Waaw, kàddu yu mujj yi mooy li ma ñu dénk mooy ñu góorgóorlu rek te xam ne transport moom yàgg na ak lii. Waaw, loolu moom yàgg na ak transport. Waaw, li may tàggoo mooy di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, te xam ne li ñu wax baax na lool, am na solo. Comme ubbi nañ yoon yi ak yëpp, xañ na lépp loo xam ne rëccoon nañu rek, suñu borom mën naa def ñu dabuwaat ko. Waaw, ñu nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Ku wax dëkk wax dem ak dikk, moo tax yooyu lay chauffeur bëgg ñu gën leen a bàyyi xel ci seen liggéey. Gannaaw ba jëwrin bi nga xam ne moom lañ dékk wàllu boobu jàkkaarloog taskatu xibaar yi wax yenn soppite ci seen liggéey, ñoom chauffeur yi ñi ngi xaar yeneeni soppite yoo xamante ne dinañ ci mën a gën a gis seen bopp.